Mataroy di xeñ sa mboor aw jaajëf Jaaratulaay.
Alhamdulillahi allazi wajaba an naxbudahu wa naqaafahu fi kulli xaal, suma salaatu wassalaamu ala man ittabi xayri sunnatihi dalal wa ala alihi wa sahbihi wa zahira man xafahum ila yawmi sual. Wasalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi nuyu njabootu sëñ Omar Diop gi yëpp, di tàmbale ci nuyoo bi Serigne Malick Serigne Omar, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, Yàlla bàyyi ko sagoom akum xelam ci barkeb Cheikhuna Omar mi mu toogee ab jataayam. Noonu lay ñaanale Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak njabootu maaram gi yëpp mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Cheikh Moustapha Mohamed, di jël cant yi ak ñaan yi yëpp di ko teg ci loxol Serigne Khalifa mi nga xam ne mooy jëwriñam, di ay tànkam di ay loxoom ci fuglu gi nga xam ne fuglu na ko liggéeyal Serigne Touba bi. Ndax Serigne Makhtar Sylla dafa waxoon ne képp ko woo ci liggéeyal Serigne Touba rek yaa ko war a fay. Kon Serigne Khalifa ñi ngi koy ñaanal, ñi ngi koy sant, ñi ngi koy gërëm. La Serigne Cheikh Mbacke waxoon it loole rek lañ xam ci moom, mooy dee leen laan nit ñi lu ñu man te di ko def fu ñu xam. Kon liggéeyal Serigne Touba yi nga xam ne saa su ne mi ngi koy fuglu di ko jot li jëwriñam ji Serigne Malick, mu di ko jox ndigal mu ànd ko njabootu Serigne Omar gi, yal na Yàlla kàtt na leen ba nu yàgg ko ànd ak ñoom ba naal yi ñu yéene ci kër Serigne Omar gi Yàlla defale leen ko nu koy njort. Ñuy sàkku ci bokk yëpp rek ñu bañ a jox ngant kenn ci jaayante bii nga xam ne daf ko woote. Dimbale nu rek moo tax, ndax xam na ne li ko war ak buntu kër sëñ Omar yi muy nujo baaw yi ak nuqabaaw yi wër kër sëñ Omar def na ko ci ndigale Serigne Malick. Kër gu ne dugal na fa li ko Serigne Malick sant, waaye xër ci liggéeyal Serigne Touba tax na mu wootewaat ab jaayante. Kon bu kenn dogal ngant kenn, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy laaj nañ leen jàppale bañ leen a jëppi te di leen jox, ndax lépp lu leen jox it danañ ko indi jébal ko sëriñ bi mu defal na ko fi nu ko bëgg a def. Waaye ñoom ñiy laaj it bu ñu beddi kenn, bu ñu xas kenn, nan sant ñëpp, nañ gërëm ñëpp, ndax it taalibe yi ay jàmbaar lañ. Boobu ba léegi addiyee jugul ci kër gi te lu ñëw rek def nañ ca luñ man ak luñ mënul. Kon Yàlla na Yàlla defal nu kàttan. Ndimbal lii nag, ndigal lii nag, Yàlla def na man ak Cheikh Modou Mountakha toog nañ ab jataay ci sunu ziyaaro muxlisina wala muxlisaat, man ak moom képp ak Moustahim ak Moustapha Mbacké, ma xamal ko ne ko Serigne Khalifa de bi ndigal li jógee ba léegi nelawatul, lekkatul, naanatul. Maa ngi ñaan nga ñaanal ko Yàlla ak njabootu sëñ Omar gi ba nu defee ko nu kawe njort. Serigne bi xolam sedd ci lool lool. Kon nañ xam ne ndigal li ndigal Serigne Touba li jot na ci boppam. Bu loolu jàllee it ma di leen fàttali ndigal loo xam ne mooy liggéeyu Poroxaan bi. Boobu ba léegi ñu gën a tekk, ndax ndigal yi day yu bees yoo xam ne xañ na ku toogee jataay bi am nga ca mébét ak yéene, ndax ku ne gis na ni sëñ Mountakha woote ci jumaa ji, moo taxoon ñu ne woon teg ci taalibe yi. Waaye Poroxaan yi day ndigal loo xam ne ndigalal Serigne Touba la, ndigalal Serigne Modou Mountakha la, waaye ndigalal Serigne Malick la, jële ko ci mag ñi doonoo ndono li. Yàlla def nag daaw ba ñu fay jógee ñu amoon ay naal yun fa programmé woon. Bi ñu demee ba toll ci jamono ji li jamono di xat-xat-xat, jëwriñ ñi dem nañ fa saytu ko. Ba ñu ñëwee wax nañ ne la ñu naaloon daaw xat na, jamono xat na ak liggéeykat yi, te xaalis bu bari lay laaj, nañu ko bàyyi te la munta ñàkk ñu defar ko, ndax buñ sañoon Poroxaan kilifa yëfay ñëw ak taalibe yi ñëpp ku ci nekk mu mel ni kër ga nga bàyyi ko baa mu jege ko. Loolee nag la koy may nit mooy taxaw wanag yi ba mu set, saa su nit bëggee dem ci wanag yi demee ca nu mu ko soobee. Salle de bain it saa su ci nu duggee am xelam dal. Waaye defar baaj yi ba nga xam ne dana mucc ayib ba nit ñi mën a jëfandikoo ndox ma ci lekk ak naan. Defar waañ wa ndax taw ba dafa daggate suuf sa ba neexuta tooge, ñu defaraat ko ba mucc ayib. Defar boobee rek 90,000 jël na ko yoo xam ne def nañ ko fa. Kon nag ñi ngi tàllal loxo njabootu sëñ Omar Diop gi yëpp, kenn ku ci nekk lu jamono xat-xat-xat na nga bàyyi xel liggéey Poroxaan bi, kenn ku ne la nga ci daan def ñoo ngi lay tàllal loxo nga defe ko nu kawe njort. Ñi ngi ci woo njabootu sëñ Omar Diop gi yëpp biir réew ak bitim réew, di ci delloo ñaanal soxna jàbbalaam moom mi nga xam ne mooy sunu soxna Jaara ci pas-pas, Yàlla doole ko kattan ba yéene ji mu am mu defe ko nu kawe njort. Di ci tàllal loxo daayira maam Jaara bi, ñi ngi ci tàllal loxo njabootu sëñ Omar Diop gi yëpp.
Njabootu ngéyeen gi ci taxawaay soxna Gamou Gueye te mu jële ko ci soxna Aminata Diop, yal na ko Yàlla dolli leer. Soxna Faati Ngaañaan it mu jële ko ci soxna Fatou Diop Njaareem, yal na Yàlla dolli ko leer. Waaye ñi ngi ñaanal soxna Mbenn Caam, soppee soxna jaare yi, ñoom it ak fédération bi nga xam ne selir bu ne dana dagg aw sas indi ko, daan ne ñoo ko def ci liggéeyub Serigne Omar bi. Kon loolu moo doon kaddu yi. Ñi ngi wax rek jëwriñu fédération bi ne le 12 bii di ñëw di dimanche am nañ comité directeur, Touba Thiès lañ koy defee. Maa ngi ci woo président yëpp di leen ci soññ li leen ci war ak war-war yi nga xam ne moo war ci liggéeyal Serigne Touba bi. Noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.